Tey bic bleu la indi ak bic rouge. Ko comme au cas où boo defee lu baax mu noté la si bic bleu bi, boo defee lu bon mu baare ko si bic rouge bi. Oustaz, maa ngi lay ziar, namu naa la, namu naa la.
Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi sant suñu borom di julli ci sangu-sang yi suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu nuyu Sénégal yëpp ñuy suivre ci biir réew mi, ci bitim réew. Di nuyu kilifa kër gi, di la nuyu Pape Seydi, di nuyu Oustaz Ousmane Niang, di nuyu caméraman yeeg technicien yëpp, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq.
Maa ngi lay fay. Ñu ngi lay ziar. Suñu jotaay bi weesu moom defe naa yëngal na réew mi.
Ah,
Ci anam bu ne man j'ai reçu des appels de partout.
Ok, alhamdulilah.
J'ai reçu des menaces aussi de partout.
Waaw.
Oustaz, waxtaan wi keroog dañ cee yemoon ci li ñuy wax Miss, affaire défilé. Pourquoi vouloir en parler?
Waaw Pape Sidi, comme ni nga ko waxee woon, dañu jëloon trois thèmes. Jëloon nañ ci corruption, jël ci pari foot, jëloon Miss. Léegi nag temps bi matu ko woon, ñu bëgg ko eggali, boole ko tam yeneen ñaari thèmes yoo xamante ni moo xam ci société.
Boo sàgganut du yegg de. Bu ñu gaaw.
Waaw, mooy tent. Li tax day koo xamante dafay nekk directeur société wala député wala ministre wala mu nekk star, donc mu ñuulal karawam wala mu def ko beneen tent boo xamante nekkul ñuulal, da ko def ngir liggéeyam wala da ko def ngir personnel boppam. Lan mooy taxawaay lislaam ci loolu? Ñetteel bi wax edda. Edda bu ñu ko waxee mooy jigéen boo xamante dafa borom kër dafa faatu wala ñu fase ko, ban diir la war a toog? Kon incha allah nañ bàyyi Oustaz Omar Diallo incha allah mu wax ñu lan mooy gis-gisu lislaam ci Miss.
Nañ commencé ak bi gën a gaaw, mooy tent bi.
D'accord.
Ñu commencé ak bi gën a gaaw.
Ay ci bismillah.
Tent bi comme ça ñu évacuer ko.
Bismillah.
Idda bi defe naa dañuy wax ban temps la rek. Waaye foofu xam naa amul xaraam na araamul. Idda.
Bismillah, aywa ñu commencé ci.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi dellu di sant suñu borom.
Ayca oustaz.
Bala ñuy tàmbale
Ayca ñu tàmbaleeg tent bi.
tent bi.
Waaw, tent parce que boo yu bëri dañuy tent ay vert, ay rouge.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw.
Il faut ñu xam ne tent ci charia dafa may aspect. Bu ci njëkk bi mooy bu fekkee en temps de guerre la. En temps de guerre, jullit ñi dañ yor benn arme, ñu war a xeex ak ay jullit. Foofu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ, wala li ëpp ci ñoom, borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Alqastalaani ci téere bu mu tuddee Irshadu Saari li sharxi Sahihul Buxaari. Benn borom xam-xam ñëw appuyé ko muy Ibnu Allaan ci Dalilul Falihin sharx Riyadu Salihin. Mu ne bu fekkee dañ nekk en temps de guerre, am ci armée bi ñoo xam ne ay mag lañ, dañoo nekk ñoo xam ne seen karaw dafa bejjaaw, may leen ñu tent ko mu ñuul pour nax ñi nga xam ne ñooy ennemis yi, balaa ñu jàpp ne ay mag lañ jàkkaar lool. Loolu daf leen di gën a motiver ñu mën ñu am fit ni ñii ay mag lañ, kon mën nañ xeex ak ñoom. Su ko defee ñoom mën nañ tent seen karaw pour bañ a wone ñoom ay màgget lañ wala ay mag lañ. Foofu d'accord nañ ni même karaw ga bu weexee mën nga ko tent tent bu la neex, ñuul, jaune bu la neex. Yeneen yi borom xam-xam yi wute wuñ ci, mais ñuul bi la ñuy faral di wute.
Mais est-ce que mais est-ce que foofu est-ce que foofu du dugg ci man ghashana falaysa minna?
Mais su dee fii maye nañ ko. Non, maa ngi ñëw.
Ah, ki tricher bokkoo si ñun.
Waaw, ki triche boo ko ñun, maa ngi ñëw ci boobu laay ñëw. Dama wax ni ay aspect la. Aspect bu njëkk bi, aspect bu njëkk bi mooy su fekkente ni dañoo jàkkaarloo ak ay noonu.
Waaw, non, aspect bu njëkk bi ci laa posé question boobu.
Kooku irhaban lil adu, irhaban lil adu mooy illa gi, c'est-à-dire cause bi mooy terroriser noon bi ak ba mu bañ a xam, parce que xeex yonent bi dafa wax ci beneen ahadis ne alxarbu xudaa, xeex tactique la, naxaate la.
Sa faiblesse.
Comme naxaate la fii mën nañ la nga naxaate. Naxaate ci sharia dañ ko tere, mais ci cadre bi dañ laa may nga naxaate. Parce que pour jàkkaarloog sa noonu mu bañ a xam ne yéen da ngeen a màgget, may nañ leen ngeen tent seen karaw. Foofu benn la. Beneen bi dafa am boo xam ne borom xam-xam yi dañ ci dëppoo ne dafa araam, dafa araam.
Mooy ban la?
Mooy bu fekkente ni yow da ngay ñëw tent sa karaw pour li mu doon wax léegi, mooy riche, mooy naxaate. C'est-à-dire waa ji dafa màgget, mu dem di labet benn xale bu jigéen, tent karaw gi ñuulal ko. Saa bu fay dem day ñuulal karaw gi tent ko. Te xale bu jigéen bi su xamoon ne waa ji borom bejjaaw la, amaana mu bañ. Waa ji nax ko, def ko benn coup, nax ko, def xudaa foofu. Su boobaa day dugg ci man ghashana fa laysa minna. Képp kuy tricher di ma nax bokkoo ci sama xeet, la yonent bi alayhi salaatu salaam wax.
Maanaam ñiy tent wala ñiy ñuulal, mais bari na ci de.
Waaw, su boobaa képp koo xam ne yaa ngi ñuulal sa bopp pour nëbb sa bejjaaw, pour nëbb sa bejjaaw, kooku riche la, dafa araam. Su boobaa dañ ko tere.
Mais léegi bu fekkee ne waa ji dafa am 70 ans wala 60 ans ba jaaw, mu tent boppam, xam nga carte d'identité ngi fi. Léegi carte d'identité bi mën na wax ñaata at la am. Léegi nag idan tafal illa baqiyal jawaaz, mooy bu fekkee da ko doon def pour nëbb atam, mais am na loo xam dafay présenter ay atam, kon mën nañ jàpp léegi mën na tent parce que am na lu présenter ay atam.
Non, kii tent Kii tent léeg-léeg nëbbul atam.
Ana borom xam yi wax loolu.
Màggetaayam lay nëbb. Nëbb at ak nëbb màggetaay du benn.
Bokkul.
Kii tent lu gën a bëri du ay atam lay nëbb, mais màggetaay bi nga xam ne mooy feeñ ci moom, siiñu màgget yi, muy karaw gu weex gi ci boppam, nga xam ni signe bi wane ne kii âgé na, moom loolu ko yittee, loolu lay nëbb.
Mais am na ñoo xam ne màggetuñu, mais dañuy am bejjaaw naturellement. Ay xale la ñuy doon sax, mais dañuy bejjaaw.
Non, bejjaaw mën nañ ko tent ci ay anam. Papa yi Abu Bakar muy Abu Quhafa, bi mu tuubee ci lislaam dafa ñëw bopp bi weex tàll, sikkim bi weex. Yonent bi alayhi salaatu salaam daal di wax ni xayiru haza bi shay, mu ne na ngeen ko changel lii karawam gi ni mu mel nii, parce que dafa xaw a raglu tuuti, xaw a ñàng. Mu ne wa jannibuhu assiwaat, na ngeen waaye ngeen moytu lu ñuul. Maanaam ki bee jaaw pa góor la, mag nekk mag, tuub dugg ci lislaam, bopp bi weex, sikkim bi weex. Yonent bi mu ne na ngeen ko changel ni mu mel nii, cuubal cuub leen ko, maanaam na tent, waaye na moytu bu ñuul, na moytu bu ñuul. Léegi nag
Mais foofu am na ay wax ci borom xam-xam yi.
Naam, am nay wax, fa laay ñëw.
Imam Maliki yi ak xanaa bi lañ ne sib nañ ko. Makruh lu ñu sib la. Nooy commentaire wax jooju?
Waaw, borom xam-xam yi dañoo ne su fekkente ne nit ki day tent karawam, karaw def ko mu ñuul, def ko mu ñuul, te moom dafa bejjaaw, mu bëgg koo def lu ñuul, te ñuulaay gi jubluwu ci moom naxaate, labatiwul, wutul dara, moom dafa toog rek bëgg a tent karawam bu ñuul te mag la. Yenn borom xam-xam yi ñu ne dafa araam carrément. Ñeneen ñi dafa araam carrément.
Loolu dafa araam.
Ñeneen ñu ne araam gi araam gu ñu sib la, karaahiya la, mais àggul ci tahrim.
Tanzih.
Lu koy wone, ki ma tuddoon sànq, Ibnu Allaan ci Dalilul Falihin, mu ni dafa am ay textes yi wane ni yenn ci saxaaba yi daanañ tent seen karaw tent gu ñuul, te jubluwuñ ci woon li nga xam ni moom mooy naxaate. Yeneen borom xam tontu leen ñu ne ñooñu doon tent seen karaw tent bu ñuul ci saxaaba yi, loolu ci jamonoy jihaad lañ ko daan def, jamonoy xare la, te loolu am na illa, kon loolu ak lii bokkut. Mu nekk wute boo xam ne dox na ci borom xam-xam yi ci li nga xam ne mooy tent boobu noonu.
Léegi booy disco yi nag.
Waaw, bu dee wàllu tent, ñu bàyyi xel. May nañ nit mu tent karawam couleur bu mu bëgg. Xadis bu wér ñëw na ci Sunan Abu Daawud, yonent bi alayhi salaam romb benn waay mu tent karawam ak fuddan, tent bu zone. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne bii de baax na. Mu rombaat keneen mu tent ko ak fuddan, mais tent bi xonq. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne bii de baax na. Boroom xam-xam yi ñu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ndax mës naa tent karawam wala mës ta tent? Ibnu Allaan mu ni boroom xam-xam yi ñaari position lañ ci am. Anas ku jege woon yonent bi la, nekkoon xaadimu rasul sallallahu alayhi wasallam, doon ko liggéeyal pendant 10 ans. Anas mu ne yonent bi alayhi salaam mës ta tent karawam. Beneen saxaaba, beneen compagnon bu ko jege muy Abu Hurayra, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam tent na karawam, tent na karawam. Ibnu Hajar mu ne hadis yi bu ñu leen bëgg boole ñaari, tent na tentul, mu ne yonent bi alayhi salaam dafa bëggoon parfum di ko diwoo lu bëri, des fois parfum bi da doon laal karaw gi, laal googu mu doon laal karaw gi, karaw gi mel ni lu xaw a xonq. Ñenn ñi gis ne loolu tent la, ñenn ñi gis ne non, du tent. Loolu moo tax mu ni amaana hadis yi mën nañ leen boolee noonu, amaana hadis yi mën nañ leen boolee noonu, mais lii cosaan mooy tent. Nit ki mën naa tent karawam ci couleur bu mu bëgg, jaune, rouge, su fekkente ne àggul ci bu ñuul bi ma waxoon ak wute bi ci am ci yeneen couleurs yi. Boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni mën na kaa tent su fekkee ñaari condition réunir na.
Ban ak ban?
Condition bu njëkk bi mooy na fekk ne produit bi muy tentee karawam, produit bi amul ay conséquences négatives ci wàllu santé. Bu fekkee bu ko defee ci bopp bi du jur ay picc wala mu jur ay góom wala mu jural ko feebaru dermatologie wala dara, na fekk ne produit bu dagan la, jógewul ci xaj, jógewul ci mbaam xuux, amul conséquence su santé.
Ay colorant lay doon.
Ay colorant, amul benn conséquence ci wàllu santé. Su boobaa dagan na. Beneen bi, bu mu nekk imitation, bu mu nekk imitation ci waajoo xam ni dañ ko xamee def lu bon, benn góor jigéen boo xam ne moo génnee façon bi ñu koy imiter, wala benn waay boo xam ni ku weddi Yàlla la, ñëpp xam ko, maanaam moom ak perversité lay prôné, moom lay tasaare.
Lay prôné.
Kooku du exemple, waruñu ko rey. Su boobaa charia daf koy interdire. Lan moo tax? Mooy kullu maa yu addi ilal xaram foofu xaram, lépp lu yóbbee ci lu aram dafa aram. Moo tax charia tere la yow nga jël benn arme, jaasi wala paaka, di ko pointé nit. Lan moo tax? Mooy du jëmmi pointé bi, moo pointé bi ngay jël jaasi bi wala fetal bi pointé ko nit, dafa am fu mën a àgg, mën naa àgg ci nga rey ko. Da nga doon kaf, mais mën naa àgg ci nga rey ko. Ba charia naa dama la koy tere. Lan moo tax? Mooy kullu maa yu addi ilal xaram foofu xaram, lépp loo xam dafa lay yóbbee ci lu aram dañ koy aramal gaaw.
Oustaz, d'accord.
Mais jeune Mais jeune boo xamante ni jeune la. Donc melokaanu jeune des na ci moom. Donc ba noo xam dañ ne kooku bu tente dagan na ci moom.
Dagan na. Li may wax mooy tent dagan na bu fekkee ne dàqu na ne produit bi amul conséquence ci wàllu santé. Matière bi araamut. Dagan na.
Waaw, léegi moom c'est sophistiqué moom, gars yi dañuy def ay teinte yu professionnel.
Su fekkee voilà, su fekkente ne aussi nekkul pour imitation koo xam ne kàccoor la.
Benn teinte daal moo xaraam, mooy bi nga xam ne da ngaa béjjaaw di ko nëbbu pour naxe.
Pour naxe.
Boobu moo xaraam.
Non, boobu jàpp.
Ah, paa yi di dem. Père, maa ngi romb foofu.
Non, Pape Sidi. Non, Pape Sidi, boobu jàpp ma boobu jàpp boobu jàpp ma dafa xaraam de.
Non, mais sama gars yi doon teinte ay teinte yu verte, teinte yu rouge.
Parce que boobu jàpp ma dafa xaraam, parce que xadis bi nga wax, Abi Quhaafata mooy bàyyi Abubakar, dafa tuub. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xayru hada bi shay'in wajtani, waaw, wajtani bu saw après naa la bàyyi, dinaa la bàyyi nga kii.
Waaw, kooku yonent bi yonent bi alayhi salaatu moo ko digal te defu ko woon aussi pour naxaate.
Waaw, dinaa la bàyyi nga dinaa la moo ko digal.
Moom amul intention def ko, mais yonent bi moo digal ne nañ ko def. Du moom moo ko def, mais yonent bee ko digal nañ ko def.
Ah, léegi nag foofu ah dama lay bàyyi après nga léegi nag foofu la am commentaire, xam mag la, dugg na ci lislaam.
Naam.
Yonent bi nañu changé karaw gi. Léegi nag imam Malik, Maliki ya Xanaabila, ñoom ñu lu ñu sib la. Benn borom xam-xam rek moom lu xaraam la mooy imam Shafi, mais jumhur dañ ne makruh la. Kon mag kay boo dee ba am bee jaww mën nga teen sa bopp.
Du imam
Mais bu fekkee da nga cee jublu naxe moom, tricherie mooy kii bi.
li wér mooy du imam Shafii rek, c'est-à-dire ñetti mazhab yi dañoo d'accord que
Non, ma li ma gis, ma li ma gis, ma li ma liir man, li ma gis mooy man jumhur dañ ne
waaw, ñetti mazhab yi.
Imam Shafi la kat.
li ma gis mooy jumhur dama non Malik dafa ne makruh lu ñu
Malik da ko dàq.
Non, Maalik dafa wax ne rek dañ ko sib.
sib la. Ah, mag ah. Kon boo nekkee mag mën nga.
Abu Hanifa ànd ceeg moom ak Ahmad ibn Hanbal
Hanifa ak Ahmed Ibn Hanbal ne dañ ko sib rek waaye araamul.
ànd ceeg moom. Te imaamu Shafii dañ ko sib. Imaamu Shafii, al imaamu Awzaa'i, Abdurahman ibn Abi Layla ak ñeneen ñu mel ni ñoom nga xam ne toll nañ ci dimension wu Shafii, ñoom ñu ne dafa araam carrément.
Dafa araam carrément parce que dafay niroog triche en fait, en quelque sorte.
Dafa araam carrément, dafay niroog tricherie.
Non, boo xoolee taay bi ñu mujjee ñëw, ñenn ci Ahnaaf yi ak Ibnu Sirin ak Naxay, ñoom sax waxuñu dañ ko sib, ñoom dañ ne sax lu war la.
Non, ñoom dañ ni illa yi ma wax su dàqoo, illa yi ma wax te tudd naa ko.
Waaw. Ok, mais lay mën a daaxu parce que boo amee 40 li ma wax mën a daaxu.
Xanaa kon jigéen ñi, bu fekkee li ma dégg nii ci Shafi li mu wax ak tricherie bi, ndax ku am karaw gu weex bañ nit ñi xam ko tax nga koy ñuulal,
Am nañu orienté waxu Shafii yi ne loolu la jublu, mais li wér mooy moom daf ko dàq carrément, daf ko dàq carrément.
daf ko dàq. Mais léegi am na ñoo xam ne ñu ngi dëkkaale ak ñoom, mooy borom musóor yi ci bëri Sénégal léegi dañuy teg ans, teg xef,
Tricherie la, loolu day dugg ci man ghashana fa laysa minna, c'est-à-dire nit ki ne la Yàlla bindee nga naturel.
teg ongle. Léegi oustaz, billaahi, xale jigéen Yàlla daf leen a may yéen, dañ koy wat ba mu ne ndrees, ñu tatouage ko.
Waaw, xam nga loolu contradiction la. Ñoom dañuy dem di wuti ne cheveux naturel la, cheveux naturel laay wut.
Xawaa laajal na
Léegi bii Yàlla defal la ko bu naturel, nga dindi ko indiwaat beneen.
nga jël crayon tracé ko ci.
Waaw, te loolu Yàlla dafa rëbb képp koo xam ni dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne Yàlla rëbb na ko, moo jigéen joo xam ne dafay wat ay yéenam di ko changer.
Suñ jànq yi nag danoo bëri problème de parce que
Parce que dafay dugg ci soppi ni la Yàlla bindee. Yàlla dalaa bind nga am li nga ne ko Yàlla da ngaa juum, ni nga def nii baaxut, waroo ko woon, warutoon sax, léegi dama koy wat, dafa la ko beneen.
non, loolu kay
Karaw dafa am luñ ci maye wat ak loo xam dañ ko tere wat.
wallahi yéen ci la bokk.
Yéen dañ ko tere wat. Karaw bopp mën nañ ko wat, karaw poqotaan mën nañ ko suqi wala ñu wat ko, karawu naq mën nañ ko wat, parce que yooyu pour ci wàllu set la,
Mais est-ce que mais est-ce que am na dalil bi est-ce
Dafay téye sobe.
dafay téye sobe.
que am na dalil bi wan ni yéen dañ ko tere wat? Gisuma dalil bi de.
Waaw, wax naa la léegi xadis bu wér bu ñëw, yonent bi alayhi salaam,
Non, dalil bi wax dañoo tere wat di yéen.
wax naa la xadis ñëw na ne yonent bi alayhi salaam dafa rëbb képp koo xam ni dafay wat li nga xam ne moom mooy ay yéenam, ak képp koo xam ni dafay def li nga xam ne mooy jamu tuñ, ak képp koo xam ne dafay yokk li nga xam ne moom mooy karawam.
Ban xadis?
Jamutuñ dafa haram,
Dafa araam,
dañ ko sib wala dafa haram.
dafa araam ci boppam.
Problème yi ngay tàmbali.
Loolu xëy na beneen débat la, bëgguñu ci guddal, muy jël
Beneen débat dinañ ci delluwaat, dañuy daal di wéyal. Ndax jànq yooyu ñu doon waxtaane mooy suñu mbokk jigéen ñi. Léeg-léeg am ñoo xam ne sax dañuy def garde à vous, maanaam ay féministes la ñuy doon, di xeex ndax dañuy jàpp ne dañuy jël cëru jigéen di ko exposé te jigéen du marchandise.
effectivement.
Donc bu ko féministes yi day wax, je me suis dit, est-ce que ce serait peut-être intéressant de savoir la position de l'islam par rapport à ça? Mais léeg-léeg booy xool yenn film arabe yi wala yenn, da ngay gis dañuy toog teg seen ay naan yu bari di fecc, ñu woo benn jigéen muy ñëw di tëgg. On se pose des questions, mais lii dafa dagan wala dafa xaram? Ay défilé wala jigéen buy jaay taaram.
Waaw, li ñuy wax ci l'islam mooy arab yi du ñoom ñooy référence ci wàllu diine. C'est-à-dire diine ay texte la, Pape Sidi. Ay texte yi la yoo xam ne yu clair et net la. Yàlla wax na, yonent bi wax na, loolu la ñuy jëfe. Masamba jëfe na ko, Masamba jëfewu ko, arab yi ñu ngi koy jëfe wala jëfewuñ ko, loolu duñ ko xool. Mais li Yàlla wax la ñuy xool. Bu ko arab yi jëfee ñoo xam, bu ñu ko jëfee ñoo xam, mais li Yàlla wax la ñuy xool. Ad diinu qaala allahu qaala rasul. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Yàlla moom diineem am ku mu wóolu yónni ko ne ko expliquer nit ñi sama diine. Kon foofu la ñuy xoolee diine. Li nga wax effectivement, bu ñu demee ba gis ay mouvement féministe di décrier li nga xam ne mooy wàllu exposé jigéen, Kooku dañ koy saluer. Lan moo tax? Mooy jigéen dafa sensible, Pape Sidi. Jigéen dafa sensible. Moo tax même ci charia dafa rationaliser, c'est-à-dire dafa limiter relation góor ak jigéen, orienté ko. Parce que góor bu ñu ko bàyyee ak sagoom ak jigéen, musiba am. Jigéen bu ñu ko bàyyee sagoom ak góor, musiba am. Il faut ñu organiser ko. Bu ñu ko organiser wul, bonjour les dégâts. Loolu moo tax l'islam organiser ko. Pape Sidi, japonais bi su defaree benn portable, da koy boole catalogue. Su defaree, tubaab bi bu defaree benn oto, da koy boole catalogue bu lay won noo koy manipuler. Télé sax wala télécommande sax, da koy defaral catalogue. Yàlla moo bind nit, gën a xam ñëpp nit. Yàlla boole nit ki ak benn livre boo xam ni mooy genre catalogue bi. Soo bëggee xam nit ki, dellu ci livre boobu, mooy le Coran. Mooy le Coran. Loolu moo tax l'islam, jigéen bëggul ñu koy jàppee comme benn marchandise boo xam ni yow soo bëggee jàllale sa dara da ngay indi jigéen. Élection Miss fan la jógee? Élection Miss fan la jógee? Ku ñuy wax Eric Morley. Eric Morley boo xam ne c'est un Britannique, un Anglais, moo yoroon discothèque am dans les années 40, 50, di jaay ay produits am, bëgg mu jar, mu indi ay jigéen di leen défilé loo. Moom mooy ki ko njëkk a def. Indi ay jigéen di leen défilé loo ci podium bi en Grande-Bretagne, en Londres, ñuy défilé. Loolu di attirer ay clients. Clients yi dañuy ñëw ñu pour produit marchandise bi, mais effectivement pour am plaisir, ah, pour bànneexu xool ku jigéen kii. Loolu moo leen di indi. Mu dem ba yàgg mu romb dimension boobu, moom di tànn ay jigéen di leen indi ci boîte bi ñuy défilé. Su ko defee ci journée bi ñoom ñu tànn journée tey bi ban jigéen moo fi dàq. Gars yi parier, di joxe xaalis di fay. Moom loolu da ko defoon juste pour enrichir.
Mu am proxénétisme par la suite.
Effectivement mu réussir ko. Loolu nag gaa ñi commencé copier monde occidental, dem ba def ko kii, ñu dem ba ñun suñ pays yi nga xam ne ay pays musulman la, société musulman la doon te du pays islamique, ñu commencé di ko copier.
Mais dafa am benn répercussion boo xam ne dafay, c'est ça, on colle ça toujours dans les grands débats à l'islam. Dañ naan l'islam dafay rétrécir champ de tir u jigéen. Même féministes yi daf si bokk.
Effectivement,
Dañ naan la waaye on t'oblige à porter le voile, on t'oppresse, on te donne pas la parole, tu n'as pas le droit de vote, tu n'as pas le droit. Donc l'islam dafa mel ne dafay tënk jigéen ci booy dégg ñoom ñuy wax. Attention
Pape Sidi, xam nga Oustaz Omar, xam nga jigéen wane taaram ci publiquement, damay jàpp ni man dara nekku ci, parce que li ma ko li fi mu ko teg mooy
Non, l'islam tënkul jigéen, mais daf ko organiser dundam.
tàmbali na, tàmbali na,
ah, fu mu ko teg mooy ci benn qaayida usul laa ko teg. Al aslu fil ashyaa al ibaaha, cosaanu mbir yëpp lu dagan la.
tàmbalee si nga oustaz.
Pape Sidi day débat, day débat.
Waaw, dinañ débat.
Al aslu fil ashyaa al ibaaha, cosaanu mbir yi lu dagan la.
Yow da ngaa jàpp ne défilé dara nekku ci.
Lu dul texte dafa ñëw na sarix, texte bu ne défilé xaraam na, mais gisuma def défilé fu mu xaraam ci islam. Benn ñaareel bi, Sénégal 1917 lañ commencé def Miss Sénégal, doon wane taaru Sénégal, doon wane baax baaxu Sénégal, doon wane culture Sénégal.
Doon ko won colon yi quoi.
Ah, léegi nag àdduna di dox ba nga xam ah amoon na yent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, ba Zalixa tuumaal ko, dafa ne ki ngeen may wax ni taaram, rafetaayam moom moo tax ma toppoon ko.
Effectivement, colon yi la woon. Colon yi ñoo ko fi organisé.
Kon Miss Sénégal, rafetaay Youssouf ak rafetaay Miss Sénégal am na qadr musharak. Qadr musharak mooy am lu leen boole, mooy rafetaay. Kon est-ce que Oustaz Omar, bu ñu organisé waatee affaire bi mu jaar yoon, ñu méngal ko suñu culture, est-ce que l'islam dina bañ lool?
Waaw, awalan xam nga boo naan dara gisuma mu araam, damay jëfandikoo xaayida. Mooy xaayida mooy règle. Règle balaa nga koy jëfandikoo day fekk texte amul.
Ah,
Texte dafa am.
Waaw, texte bu amee règle amu fa place.
bi wane Miss Sénégal dafa xaraam,
Texte bu taxawee.
Pas Miss Sénégal ah, Miss.
bi wane Miss, bi wane Miss texte Miss, maa ngi jégalu, Miss.
Maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Kii moom xam nga ni lii réaction bi xaar nañ ko ci moom.
Ba ma fekk la nga toog ma mbéj la, parce que am na dalil bu koy tere, am na aaya bu koy tere wala xadis.
Non, bul indi comparé ci man, da nga indi benn exemple parce que non, xam nga
Non, c'est-à-dire dama lay jox misaal. Pape Sidi.
Waa jëlal
bi ma
Non, c'est-à-dire
exemple ci man.
waaye yëpp Pape merci.
charia dafa am nu muy doxee. Su ma ñëwee fekk la nga toog yow, su ma ñëwee fekk la nga toog ma dóor la mbéj, nga ne ma ndax lii dafa araam, ma ne la amul aaya buy wax na mbéj dafa araam.
Non,
Looy wax?
mais am na hadis.
De yow da nga ne gisoo aaya boo xam ne ah yow buñ toppee sa logique, man si sa logique laa lay fekk. Parce que des fois pour non, si sa logique rek laa lay fekk.
Mais tooñ la, inna allah la yuhibbu zalimin. Waaw, mais tooñ la, am na ya non, da nga ma tooñ parce que boo Pape Sidi pa luy ma Oustaz Omar, Oustaz Omar, Oustaz Omar, boo fekk nga mbéj ma, da nga tooñ ci inna allah la yuhibbu zalimin, Yàlla bëggul tooñ benn.
Au lieu que may wax man li ma bëgg a wax pour ne élection Miss nangam ak nangam, indi texte yi, mais damay teg loolu yow fekk la ci sa logique. Aha. Mais mbéj laa la def, ana luy wane ne mbéj daa arab?
Waaw, ma inna allah la dama expliqué.
Waaw, inna allaha laa yuhibbu zalimin, Yàlla moo tere tooñ.
Waaw, moo tax
D'accord, léegi kon mbéj day dugg ci tooñ.
Mbéj day dugg ci tooñ.
Oustaz Omar.
Waaw,
Da nga may tontu.
Oustaz Omar.
mbéj day dugg ci tooñ.
Mbéj day dugg ci tooñ wala dugg ci?
Waaw.
Day dugg ci tooñ, Oustaz Omar.
Day dugg ci tooñ. Point, taxawal, taxawal, taxawal.
Day dugg ci tooñ. Non, taxaw ma de.
Waa, taxawal.
Non, da ngay may déglu.
Mbéj day dugg ci tooñ, leer na. Mbéj day dugg ci tooñ.
Waaw, man damay indi régal ba pare.
Non, mbéj day dugg ci tooñ rek, d'accord naa.
Waaw, waaw, d'accord naa.
Léegi mbéj day dugg ci tooñ. Léegi défilé Miss, Pape Sidi, défilé
Waaw, xaaral.
Waaw, waaw.
Miss day dugg ci jigéen, day exposé yaramam.
Waaw, c'est vrai.
Day exposé yaramam te suñu borom dafa wax ni wa qul lil muminati yaghdudna min absarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina zinatahunna.
Ban aayam?
Waxal jigéen ñi nañ wàccee seen xef. Bu ñuy xool, bu ñu jàkkaarloo góor di ko xool n'importe comment. Waaye seen baat sax, seen baat nañ koy wàccee parce que am na nu ñuy waxee seen baat mu bañ a nekk loo xam ne lu provocateur lay doon. Waaye bu ñu wone seen taar, bu ñu exposé seen taar, illa ma zahara minha, dul la ca feeñ. Lan moo feeñ? Mooy seen kanam lañ leen may bittifaqil ulama al mazahib al arba wala bittifaqil ulama, ak li nga xam ni
Déedéet, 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 ñëpp.
Seen tikki jara.
ak li nga xam ne mooy seen tikki jara, mooy seen loxo. Illa ma zahara minha.
Déedéet, ak ñëpp.
Kon loolu mooy li nga xam ni moom mooy li nga xam ne mooy li feeñ ci jigéen.
Déedéet fi.
Kon jigéen wala yubdiina zinatahunna.
Ah, miss nag da ngay am forme, am démarche.
Waaw, bu ñu feeñal, bu ñu dinaa ñëw, dinaa dugg ci biir, maanaam bu ñu feeñal seen taar. Léegi Miss yi lan la ñuy def? Romb nañ, xam nga moom élection Miss bi muy wax, loolu tubaab bi ñoo ko doon def te signaare lañ doon utiliser. C'est-à-dire histoire Sénégal boo ko xoolee, mi ngi commencé woon exposé jigéen ci les quatre communes. Mooy Dakar, Rufisque, Saint-Louis, Gorée.
Gore.
Foofu rek la amoon parce que tubaab yi fa lañ nekkoon, bourgeois tubaab yi, noble yi fa lañ nekkoon. Ñu leen di indil signaare jigéen ñi, ñu sol tenue traditionnelle di jàll seen kanam di défilé.
Ñu doon woo signaar yi, ñu ciy tànn, ñu ciy tànn.
C'est-à-dire commencement bi loolu la, bëgguma ci jël temps mu yàgg, ah ñu ciy tànn, ñu ciy tànn, effectivement ñu ciy tànn.
Oustaz yeggale, ñu ciy tànn ñoom.
Loolu moo ko indi woon, motivation bi loolu la woon. Mais tey li ñu dem mooy bi ci njëkk mooy wàllu miss bi am, c'est-à-dire commerce jigéen la, Pape Sidi, dañuy commercer jigéen. Benn ñaareel bi mooy dañ leen di summi comme ni leen seen yaay juree woon.
Bikini.
Bikini, ñu sol loo xam ne rek mooy nëbb seeni ween ak lu nëbb seen awra kese. Nga xam jigéen bi tànkam nu mu toll, poojam nu mu toll, ndiggam nu mu toll, yaramam lu détails yi gën a tuuti ci yaramam nu mu toll, nga jàkkaarloo ak moom di ko xool. Te yow yaa ngi bàyyi sa sœur kër ga, yaa ngi bàyyi sa yaay kër ga, yaa ngi bàyyi sa tante kër ga, yaa ngi bàyyi sa bàjjen kër ga, ila axirihi. Nga toog ci moom. Beneen bi mooy ñi ñuy wax élection Miss, Pape Sidi, ñi naan ay Miss lañ, kan moo leen tànn? Sénégalais yi tànnuñu leen.
Déedéet.
Ña toog comité ba toog di leen fal, sénégalais yi choisir ñu leen pour ñu tànnal leen jigéen.
Mais dañu def appel à candidature nag, jigéen ñi ñooy inscrire de.
Beneen bi, même ki ñu naan Miss la, mais ki ñu naan, waaw, ki ñu naan Miss la, Pape Sidi, ki ñu naan Miss la, ki ñu naan Miss la, c'est-à-dire ne kii moo fi dàq, c'est partitif.
Waaw.
Moo dàq ci kan? Ci yow, mais man dàqu ci man. Par exemple, waaw, question la boo xam ne dafa nekk loo xam ni ci mesure nit ñi tolloowuñ ci.
La beauté est une question très relative. C'est une question très relative.
Kii mën naa rafet ci yow, kii ñaaw ci yow, kii ñaaw ci yow, kii rafet ci yow.
Mais Oustaz, dama la bëgg a dimbale rek tuuti rek.
Beneen bi ci am mooy bépp jigéen. Aha.
Oustaz, dama la bëgg a dimbale tuuti rek. Ci je ne suis pas en train de faire le procès des gens qui organisent les élections des Miss depuis Mathusalem, mais xam naa ni mécanisme bi mooy ci région bu nekk dañuy def appel à candidature. Ñi séq wàllu mode ak stylisme woo seeni jànq, ñu tànn ca kenn mu représenter région boobu.
Effectivement.
Ñu tànnaat keneen ba ñu dikk ñu am 14, comme 14 régions lañ ñu ne 14 yi ku nekk yaay représenter localité sangam ci Sénégal. Après ñu ñëw door a def élection. Maintenant nag ils vont faire appel à des stylistes, à des mannequins professionnels, à des personnes voilà.
Effectivement. Mais li ko ëmb lépp, li ko ëmb lépp, li ko ëmb lépp mafia ak maguy la.
Mais li nga wax moom c'est
Jigéen ji pour nga nangu participer, gars yi tànn la. Gis nañ fi féministes yi kaas ko, jigéen ñi bokkoon ci élection Miss ñu ngi génn, ñi ma wuñu woon wax, ñu ngi génn, ñu ngi wax. Daa am looy nangu, am looy nangoo def pour ñu sélectionner la.
proxénétisme déguisé.
Waaw, dina am da ngay am satisfaire ay besoins yoo xam ni foog nga def ko pour ñu nangu laa sélectionner d'abord. Bu ñu sélectionner aussi, soo bëggee fële pour nekk Miss, da ngay gis ñooñu ñuy tànn ne kii mooy Miss, moo fi dàq, nga gis ku ko dàq ku fi ci biir mbooloo mi, ñu ne kii mooy Miss.
Wallaay.
Mais moom dafa am loo xam ne nangu na ko, am yu mu am, ay faveur yu mu joxe ak ay mbir, ñu door koo mën a ma, c'est-à-dire day sacrifier boppam mu door a feeñ. Te lii feeñ nii ci commencé génn coow viol ak nangam, mais ku jigéen bu dem di wane sa bopp, di wane ni nga toll, say taay ak nu mu toll, sa forme ak lépp, yaa joxe sa bopp, yaa nangoo fooyee sa bopp.
Ah, c'est vrai, c'est vrai.
Léegi yow boo génnee naan dañ maa violé, kan lay bett? Kan lay bett, Pape Sidi? Est-ce que loolu day nekk lu jaaxal nit ñi? Non, dañuy jàpp ne c'est normal, lu war a am la, parce que yaa dem yow jigéen, sa papa seetaan la, sa yaay seetaan la, sa ndijaay, sa frère, ah, say tonton, say ñëpp seetaan la, say maam, Nga génn dem di wone sa bopp.
Mais kooku bu fekkee ne dafa passionné par le métier de la mode rek moo ko yóbbu woon. Demul woon pour def affaire cagatu.
Milieu boobu loolu mënu ci am, Pape Sidi, bu ñu waxantee dëgg, nañu waxante dëgg quand même.
Non, mën na par exemple mën na def affaire mannequinat professionnel.
Non, nañ sincère. Waaw, mais su demee ba ci biir dana gis ne lii ça ne va pas, parce que liggéey dem di exposer bopp, di wane sa taar, di wane sa taar, di exposer bopp, di jaay sa yaram, di jaay sa rafetaay, di jaay sa bët rafet na, di jaay sa bakkan dafa rafet, dafa sew ak dafa nangam, di jaay say tuñ fay forme tuñ, di jaay say nopp, ah Pape Sidi, di jaay say loxo nu mu toll, jaay say tànk.
Def modèle, def mannequin.
Loolu gor gor da ko war a seexlu.
Waaw, mais
Dagan na, dagan na
Beneen bi mooy
waa non, du
monsieur, dagan na ñu
beneen bi mooy li ma waxoon sànq,
question
contradiction, ñu déglu contradiction.
du question.
l'islam dafa tere jigéen di exposer taaram.
Oustaz Omar, comme ni ñu koy waxee sànq rek.
Ñu déglu contradiction. Dafa dagan.
Donc suñu maam yi dafa am seen culture bu ñu amoon, li àdduna di dox nag. Nga xamante ni yi maam yi doon sol tey, miisi bu ñu ko solee kenn du leen xool. Te dañ ne laa nunkiru taxayyurul azman, laa nunkiru taxayyurul ahkaami bi taxayyurul azman.
La Waaye wax ñu laa nunkiru te xayrul aadaat, ahkaam lañ wax.
Waaw, ma
Xukm bu ñu ko waxee atte mooy atte Yàlla ak yonent bi.
man maa ngi ñëw de, man maa ngi ñëw de.
Li ngay wax du atte, aada la. Waaw, aada la.
Ci aada ci boppam, ci al aada muhkama, aada bu baax, aada bi aada bu baax la.
Non, xaayda bi laa bëgg nga teg ko ci palaasam. Ban aada la? Ah, aada bu baax, kan moo ko baaxal?
Waaw, merci, ba ma ñëw. Comme Pape Sidi ni mu ko waxee sànq, dañ ne mais sànq da nga wax Oustaz Omar, Oustaz Omar Diallo, da ngaa wax sànq
Aada bu baax, l'islam moo koy baaxal. Mais du Ousmane Niang mooy toog ne aada bi baax na. Aada bi baax na ci yow, baaxul ci man.
Oustaz Omar, yow laa faral, mais bàyyi ko mu
Oustaz Omar Diallo.
Aada bi baax na mais baaxul ci man.
Waaw, mais non, mën na baax, mën na baax ci yow, bon ci keneen, mën na bon ci keneen, baax ci moom.
bàyyi ko mu dem au bout de ses idées.
Moo tax sharia mooy baaxal, du nit mooy baaxal.
Waaw.
Imam Shafi loolu la waxoon.
Sharia mooy baaxal.
Imam Shafi dafa lu mu waxoon.
Sharia mooy
Imam Shafi dafa waxoon sama gis-gis mën na nekk lu baax ci man, mu nekk lu bon ci yow.
Waaw, gis-gis la wax, waxul àtte.
Waaw, maa ñëw rek, xam na wala bàyyi nga développé Omar.
Gis-gis la wax, waxul àtte sharia. Gis-gis la wax. Non, damaa bëgg aar mbir yi nga koy teg fi nga ko war a teg, doo jël xaayida bi rek sànni fa la neex.
Bi paas da nga ma ne bi, mais après nga corrigé ma, d'accord naa.
Léegi notel Oustaz Omar, notel bu ñu paree nga répondre.
Après nga corrigé ma bi passé, bi paas dama wax,
Yow nga ni loolu dafa am aaya boo ko sukkandiku.
bi paas dama wax. Nga ne bàyyi ma may la.
Parce que Égypte la jàngee, ah, parce que foofu defe naa am na ay défilé de mode yooyu.
Léegi du question, non, du am na ci dëkk naar yi. Léegi nag donc comme dëkk bu nekk da ngay génnee sa taar, génne gën a rafet foofu. Est-ce que aay bi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, Yàlla xéwal bu mu la may na nga ko waxtaane. Waxtaane du yem kase ci wax ci làmmiñ, mën nga ko feeñal. Saa nga wax benn aaya, wa qul lil mu'minaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna wala yubdina illa ma zahara minha wala yubdina ila axiri ayat. Léegi nag ba xam dañu illa ma zahara minha fa may wute. Am na ñu ne xaru kanam gi ak ñaari loxo yi, am na ñu ne xaru kanam gi ak xadamay na xadamay mooy yeel yi.
Kan ma wax loolu? Kan ma wax loolu?
Fuqaha, am na fuqaha yi, al ahnaaf wax nañ ko.
Ban faqih la? Al Ahnaaf ci ban téere la nekk?
Waaw, dama lay expliquer rek, xam dama lay wax rek.
Ban téere la?
Abi Yusuf dafa ne bu fekkee sa ziraa yi, Abi Yusuf, waaw, nee na ziraa yi sax mën na bokk ci lu war a feeñ ci jigéen.
Kan ci? Abu Yusuf, aha.
Léegi nag bu fekkee ni suñu maam yi duñ doon dund, est-ce que duñu àdduna dépasse na lool, est-ce que duñu changé atay
Waaw, damay leeral dara. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha ak li ngay wax du benn.
illa ma zahara minha?
Abu Yusuf li muy wax mooy bu dee ci wàllu labat lay wax moom. Abu Yusuf day wax bu dee ci wàllu labat, jigéen mën nga xool kanamam, mën nga xool ay loxoom, mën nga xool ay tànkam.
Non.
Mais waxul ci ne
Man li mu lay wax nii ci wàllu, li mu lay wax nii dul ci wàllu labat, labat def nañu débat fii nekk ci wàllu labat.
Abu Yusuf waxam ji ngay wax ci labat la.
Dama lay wax ni ci awra, déedéet, ma li may wax ni Abi Yusuf waxam moom mooy awra jigéen bu
Mais
Demal nga xoolaat waxu Abu Yusuf.
dama al kaffayn, al wajh wal kaffayn, al wajh wal kaffayn wala qadamayni.
Oustaz Omar, Oustaz, am na beneen plaignant bu ñëwaat fii de. Am na beneen plaignant bu ñëwaat fii.
Léegi man lim
Babacar Ndiaye nee na attention, nous ne sommes pas dans un état, nous ne sommes pas dans une république islamique.
D'accord.
Attention. Donc c'est le bouclier que les gens, la carte que les gens utilisent pour dire stop automatiquement aux gens qui veulent faire un truc par rapport aux normes de l'islam. Ils vont te dire ouais, man duma jullit, loo ci mën.
Waaw, dafa am ay nit ñoo xam ni dañuy am ay amalgame. Waxuñu fenn dañoo nekk dans une république islamique, waxuñu fenn nous sommes dans un état islamique. Mais on a le droit, ni mu amee le plein droit ne stop, nous ne sommes pas dans une république islamique, nous aussi nous avons le plein droit de dire ce que l'islam a dit.
Et ce qui est un droit le plus absolu, la démocratie.
Voilà, ñun am nañ droit bu mat sëkk wax ni ñun ay musulman lañ, ay jullit lañ, donte nekkuñ ci république islamique. Atte l'islam ci jigéen lii la. Ku ko jëfee baax na, ku ko jëfewul baax na. Mais Yàlla li mu wax ne wal takum minkum ummatun yad'una ilal xayr, na am ci yéen benn groupe boo xam ne dañuy woot ci lu baax, ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, di divulguer li Yàlla wax, di digle lu baax, di tere lu bon.
yemul.
Dañoo def suñu bopp ci parti boobu. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ku gis lu bon na nga ko dindi ak sa loxo, soo ko mënul nga dénoncer ko ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga bañ ko ci sa xol.
Boo ko mënul nga mettitlu ko.
Donc dañoo nekk di leeral atte sharia.
Atte sharia nag dañ koy leeral, wax lañ mën. Wa ma ala rasul illa al balaax. Yow li ñu sant mooy jottalil. Imposé wuñ kenn, forcé wuñ kenn, waxuñu far la force nangam, amuñu maqaama boobu, toll wuñ foofu. Loolu nguur moo koy def wala état. Nekkuñu république islamique, dëgg la, mais nekkuñu république islamique tekkiwul ne kenn du fi wax li l'islam wax, kenn du ko fi wax. Déedéet, dañ koy wax.
Dañ koy wax.
Parce que nit a ngi wax lu ko neex, nit a ngi digle lu ko neex, nit a ngi gëm lu ko neex.
am nañ ci droit.
Léegi nag comme ay jullit lañ, dañoo bëggal suñu mbokku jullit lu baax, dinañ la wax li nga xam ne mooy li Yàlla wax, lii baax na, lii baaxul.
Léegi nañu dellu si waat ci yéen ñaar. Kii moom daa bëgg a daganal miss di film.
Waaw, non, léegi moom dafa wax ni
Parce que man oustaz, des fois da ngay gis ay film
waaw, dafa wax naa la même film yi li ngay gis ci arabe yeeg yooyu du nangam.
nga gis arab yi ñu des fois ñoom
Nee na Yàlla dafa wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, bu la Yàlla defalee xéewal da nga koy wane.
Bi ne amatal xadis.
Léegi ki Yàlla defal xéewal awraam nekk awra bu rëy, day sumi tubéyam di ko wane.
déedéet.
Non, non, Oustaz, Oustaz, non, Oustaz Omar,
Ne Yàlla moo ma defal xéewal bi, dama koy wane.
Jàpp Yàlla defalu la xéewal.
C'est-à-dire aay yi foog ñu koy teg seen place, aay yi foog ñu koy teg seen place.
Oustaz Omar, non, Oustaz Omar, Oustaz Omar, Oustaz Omar, bu ko déggee noonu.
De li nga wax sa man sa logique dama la ciy fekk chaque fois.
Dañuy waxtaan rek. Waaw, non, non, man bul wax.
Yow daa am logique booy demee, damay bëgg ñëw di la ci fekk pour logique bi wane na la logique boobu
Non, non, man bàyyi sa
Man yéen
doxul.
logique, man bàyyi Oustaz Omar, Oustaz, bàyyi sa logique, dañuy waxtaan rek Omar, Oustaz Omar.
ñaar da ngeen may rey.
Non, yow da nga am logique, sa logique laa lay fekk.
Non, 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 bàyyi sa logique.
Sa logique bi ngay jël aaya wala texte xiyaasee ko nu mu la neexee, man dama la ciy fekk xiyaasal la ci jox la.
Bàyyil, waxu sa non, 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 mais pourquoi sa logique mu nekk logique bu baax yow?
Non, yow da nga ni non, da waaw, Yàlla da laa may lu rafet.
Munoo wax Yàlla mel rafet nga génne ko.
Léegi awra bu la Yàlla may awra bu rafet da nga koy wane.
La ma sa logique yow? La waa la ma sa logique yow doo waa merci, mais waxal loolu moo
Pape Sidi, n'est-ce pas?
Non mais man xam nga lan laa comprendre.
gën a rafet, wax moo gën a rafet.
Ah non, loolu laa wax, dama ni ki nga xam ne Yàlla koo may awra bu rëy, waxuma la de, dama ne ki nga xam ne Yàlla koo
Waaw, parce que li ma wax,
Non, waxu la dafa ne kii nga xam ne
may awra bu rëy wala awra bu rafet,
non, déedéet, xam naa li ma wax,
yaa,
exemple laa joxe.
da nga jox exemple.
mais yow da nga bëgg mu jël exemple bu rafet.
Waaw, merci, loolu laa bëgg.
Mais par exemple daf lay wax
Non, exemple la.
Parce que lu rafet la ñuy wax.
loo xam ne Yàlla daf la may. Yàlla may na la moom.
Waaw.
Bu la mayee awra bu mag doo ko génne.
Bu la Yàlla mayee biir bu rëy su meekul wane ko ne bi amma bi ni'mati rabbika hadis. Ousmane Niang moo firee aay bi noonu.
Waaw d'accord, ñu ngi waaj a jeexal, may ñu rek ñu terminer. Léegi lees mën a jàpp. Ndax ñu ci bari xëy na réeree nañ mbir ne jigéen bu taxaw ci podium, lumière yi takk diir utali ko, bët yi braqué wu ci moom, caméra yi, objectifu photo yi, mu jàpp ne dafay ñëw pour def loo xam ne daan dooleem la ko tuddee, la mu cee am ca teraanga mu ngi koy dundalee njabootam. En général, c'est une personne qui n'a pas beaucoup d'informations dans sa tête.
Ah, kooku day effectivement, te jigéen vraiment teraanga gi ko Yàlla jox ak tedd nga gi war naa jombale boppam, du suufeel boppam noonu. Pape Sidi, arab yi ngay wax sànq dafa am lu ñu amoon seen jamono, mooy seen jigéen ñi dañ doon takk ay lam seeni tànk, seeni ay lam la mu weñ. Su ñuy dox ci dëkk bi ba romb góor ñi toog ci marché bi wala ci grand place yi, dañ koy këdd pour lam yëngatu, kët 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 lam yëngatu pour góor ñi xool leen. Suñu borom mu ne wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfiina min zinatihinna.
Zinati.
Seen tànk yi buñ koy dóorati di dóorati pour attirer góor ñi, pour góor ñi di leen xool ba xam seen taar nu mu mel. Xanaa kooku tëj na bunt yi. Yàlla dafa bëgg jigéen nekk koo xam ne ko respecté la. Pape Sidi, boo demee ci marché bi, yàpp bu ñu muur ak yàpp bu ñu bàyyi weñ yi di ci biiw, ban ngay jënd?
Bi ñuy muur.
Ah, bi ñu muur. Boo demee ci mayga bi mu bàyyi mayonnaise, ñaari potu mayonnaise, bàyyi mayonnaise bii ubbi ko ak benn mayonnaise boo xam da koo tëj, su lay defal ban ngay wax na la defal?
Ma wax mu defal ma mayonnaise bi mu tëj parce que moo gën a wóor.
Bi mu tëj, di exposé boppam, bàyyi boppam ci biti, weñ bu ñëw dal ci, doo ko jënd.
Mais xam nga lan mooy problème bi, oustaz? Mooy bii en général jigéen ñi exposé seen bopp day mel ne mango bu ñu tàmbalee lekk ba ko noonu ci digg syndicat bi, weñ ñi dañuy daw biiw ko ndax bëgg luñ ca am, waaye bu takk jotee ñu bàyyi ko fa dem jënd mango bu baax raxas ko.
Mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, diw ko, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog, mu ngoog. Parce que ñoom dañoo def seen bopp matériel.
D'accord, Grégoire, d'accord Grégoire.
Boo defee sa bopp matériel, ni ñu jàppale matériel. Boo defee sa bopp marchandise, Pape Sidi, ni ñu jàppale marchandise.
Waaw, c'est vrai.
Loolu rek la.
Léegi des fois nga gis ci xale yu jigéen yoo xam ne dañuy foog ne ñoom dañu intéressé góor ñi, fekk dañu ñëw pour am ca yow dara rek daw dem.
Et puis laps de temps la, Pape Sidi.
C'est un temps bien déterminé.
Gis nga boo amee 18 ans, 25 ans, ñu naan la miss, boo paree yow la ñu waxoon yaa fi gën a rafet, kenn du la xoolati, dañ lay sànni dem xooli keneen.
Léegi meer nga sa weeni daanu ne kawas tirailleur sénégalais.
Marchandise lañ la jàppee di la xoolee. Jeex na, mu ngoog, mu ngoog.
Oustaz, en gros tey moom xuloo bi jaxul. Mais bon, tu as toujours été fidèle au poste. Ne ñëpp xam ne Oustaz Ousmane Niang mi problème bi muy am mooy pour mu génnee xam-xam bi nekk ci kanamu invité am, loo ko indil ci argument mu indil la contradiction bi, débat bi jax. Et puis il le fait très bien. Et je pense que beaucoup de gens commencent à comprendre sa technique parce que bëri na Émission yu fi am ci diggante bi ngeen fi defee émission ak léegi. Waaye man damay jàpp rajo des fois wala nga toog ci télé dégg ñuy waxtaane yéen li ngeen doon waxtaane. Donc ce qui veut dire que nit ñi ñu ngi xiirtal seen bopp ci waxtaanu diine. Et je pense que bu ko ñeneen ñi mënee am ci làmb ji, loolu xiirtal nit ñi ci diine lu intéressant la. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yow it oustaz, defe naa ni am nga ay retours yu favorable, yu positif par rapport ak man li ma woo ci doomu aadama di ma laaj sa numéro. Bari na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Bàcc Sylla nag, maa ngi ñëw gërëm la très rapidement balaa Grégoire dina coupé.
Waaw, Pape Sidi, la sant bu baax, macha Allah, wax nga lépp ah. Donc émission bi loolu la, génnee xam-xam, ñëw ñu fi daganal di xaraamal. Bu ñu waxee benn affaire ci lu xaraam, laaj oustaz pour yëngal ko rek la. Loolu moo tax mais juba jotee xaraamal wala daganal. Di nuyu oustaz Omar Diallo moo xamante ni macha Allah, donc xam-xam bi leer na macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, ay nit ñu bëri rafetlu nañu xam-xamam.
Macha Allah.
Génnee fi xam-xam, loolu moo ba pare mu nekk ku yaatu dënn, ku yaatu dënn ci xam-xam.
Am na benn paa bu
Mu koy bàyyi muy sant sénégalais.
Ayca.
Jërëjëf.
Am na benn paa bu nekk Fuuta, jox naa ko sa numéro.
Woo na ma.
Waaw kay, nee na ma oustaz bu sol mbaxane bu weex bi, kooku am na xam-xam, waaye keneen ki moom dafa réew.
Woo na ma.
Ma ne ko kooku liggéey bi muy def, loolu moo tax nga gis xam-xamu kii, parce que bu ko bàyyi woon noonu mu def ko comme oustaz classique yi, ñëpp duñ ci mën a jariñu. Ñu ngi lay sant bu baax yow it oustaz, xam-xam bi yaatu na te et puis li ngay def dafay tegtal yeneen oustaz yi ne nit da nga war a cultiver.
Effectivement.
Oustaz boo bëggee jàngale, da ngay fexe lu nekk lu am ci àdduna nga gëstu ko, xam ko, ba boo ciy wax mën a am aisance ba di ci wax nit ñi lu raisonnable. Merci. Maa ngi gërëm Bathie Sylla, comme d'habitude il m'a habillé. Il est joignable au 77 723 21 93. Bathie Sylla, un grand maître tailleur, 77 723 21 93. On vous donne rendez-vous inchallah lundi dans un autre numéro de Good Morning. D'ici là, nous vous souhaitons de passer d'agréables moments en compagnie des programmes de la 2STV. Ce fut un plaisir.
Jazakallah.
Jazakallah.